Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قلبت كلي لكريم وبخاء توبيخ إكرام وقلت بخبخا لك خطابي شاكرا مؤرخا أي عام زيني شكرك المؤرخا. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa, jaraam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki auditeur ak auditrice su Jàmm ji TV. Seen mbokkum taalibe teewaat na tey jii ñu fas yéene waxtaanee Cheikh Ibrahima Maam Seynabou Ndiaye, waxtaanee Serigne Fallou Awa Bousso, waaye waxtaanee fii dëkk bi tolloog actualité. Peggoo ci nag sama sang Serigne Mortala Fall. Daj dëpp gi nag mooy Sidi Ibrahima Fall, waaye xam naa ne buñ ko tàmbalee sëñ Mortala nii mu nuyoo dafay daal di am nu mu mel. Waaye ku ne xam na ni ñoo ngi ci weer wi nga xamante ni mooy weeru Rajab, nga xamante ni gan gu tedd googee ñuy wax Cheikh Modou Fadal, moom Serigne Touba Khadim Rasoul, moom Soxna Awa Bousso, ci la gane àdduna. Ci tënk rek xam na ni danañ ci leeral doogay delloo kàddu gi sëñ Mortala ci diir bu gàtt rek ñu dem ci gànjar ak yoon wi. Waaye daa mënta ñàkk ndax communication bi dox ci diggante Cheikh Ibra Fall ak Serigne Fallou. Serigne Fallou li ko indi ci yoonu murit, ku ne xam na taarix bi wala ñu ëpp dégg nañ ko. Cheikh Ibra mi nga xamante ni gaa yi fii umpale nañ ko, waaye gaa yi diiwaan xam nañu Jibrilu Muzammilu mooy dox ci pays yàlla yi ba mu yàgg dajanteeg leer guy balang saamaan. Ci tënk rek demandé sunu borom la ca xew, mu xamal ko ni ko keekat sama ngëneel la, xanaa daa amul cër, ndax foofa cër ya des koy laaj ba des koy waxaale, ñu wax la njëkk la, ku ko mën yennu, ku ko mënu teggaat ko fi. Mu xamal ko ni ko lee nag moom fadlullahi la, sama ngëneel la man yàlla. Bi Seex Ibra dëppee ci fajar gi siyaar ku tedd ki, dafa ne ko gis naa ci pays yàlla yi mbër moo xamante ni buñ ko amee ub làmb ci. Kon diiwaan bi moom ab làmb la. Lay firndeel wax jooju, keroog bi nga xamante ni la cay xew xew na ca, sëriñ bi laaj ko sunu borom, sunu borom yabal ko ci leer gi, ñu diyaale fa. Moo tax sëñ Fàllu ci xorom gi daan na wax ni sëñ Bamba rek nu yéem, nan la def ba indi nu fii jamono moo nu yéem. Kon ëpp na ci ñu xam kan mooy sëriñ Touba, waaye doy na ci sëkk liy dox ci diggante sëriñ Fàllu ak Cheikh Ibra Babul Muridina, ñu xamante ni sëriñ Touba mii kilifa gi yamul ak kenn, féete na ñëpp kaw. Darajati taalu wa laysa yanxafit amma mubarizul ali fa mutafit. Kon sëriñ bi moom moo féete ñëpp kaw, ku mu neex ak ku mu naqadi, loolu dogalu sa borom la. Du moom moo bëgg a jiitu wala ki moom yëf yi moo ko jiital. Naza ali min al wara asamadu wa min xumu naza ali muhammadu. Ki seppi waate moo ko fi génne, bokkul ci biir jaam ñi. Kon bu ñuy wàññi wali yu yeeg nitu yàlla yeeg nit ñu baax ñi, nan jël sëñ Tuubaa ñu ber ko te xam ne bokkul ci ñooñee. Bi mbir ya xewee nag na muy xewee, keroog bi nga xamante ni ñëw nañu xiyaas sëñ Tuubaa ni ko Soxna Awa Bousso am na gan. Ci la sëriñ bi bind baytam bu tedd booba daan ne xat fakk kab la. Lii nuy kaas ci dëkk bi naan danoo war a am indépendance. Bi sëñ Fallou gënee àdduna lañ sëñ Tuubaa wax ni xat fakk kab la, lan leen jëngee woon dagg na. Mu ni xat bas sa dikk na fadlaa ngëneel li. Fa durru walla li leen doon lor dem na, wa nafu jaa i njëriñ li dikk na. Waaye nag fi njëriñ li nekk bu ñu ko fi bàyyee di ko wut ji feneen, ci coono rek la ñuy dëkk. Kon garmbaasu war na ku ci nekk mu garmbaasu sëñ Tuubaa war ji fa njëriñ. Waaye bi mbir mi xewee it sëñ Tuubaa daa woote, mag ñi ñëw, mu ne nanu siyaar ji gan gi ñu ñaanal ko. Keroog bi nga xamante ni it ku ne dem na it siyaar gan gi ñaanal ko, Cheikh Ibra bi mu ñëwee ba ci nopp yi dafa sëgg ci nopp yi daat ni ko bul ma fàtte fadlullaahi. Kon Cheikh Ibra Fall xam na ni Sëriñ Fallu mooy ngëneelu yàlla, ndax moo trouvé woon secret bi. Moo tax ca waykat wa am na waykat wu ko wax ni moo ni woon fadlullaahi bul ma fàtte, li lay waral bàyyi mbenn fàttewu ko. Daal ni ko gàncax gu ndaw gu mag wute na ak ab saxa yaay, du nu mës a yam, ràñña naa la yaay fadlullaahi. Mag ñi ñëw ci sëñ Tuubaa daal ni ko ñëpp de ñaanal nanu gan gi, waaye Cheikh Ibra de ma nga fa nekk naan ko ay bul ma fàtte ci liir wu tooy xepp. Waaye li firndeel loolu, bi Sëriñ Fàllu amee 40 ans donnu sëñ Tuubaa, jumaay sëñ Tuubaa gii mat, mu baagante tuddee sóodool bi Lamp Fall ni moo ni ma woon bul ma fàtte. Ki ko dee ku mu doon, waaye ki nu dee ku mu doon. Danaa la wax it ni la li Sëriñ Tuubaa ni rafa anil qur'aanu rafan xafadaa malakanil qur'aanu tamlikan yadum yaa kitaabal karimi anta habibi Xalili wa kuntu qablu tabibi. Moom googu moom alxuraan ku koy weddi it mën nga ko daje ci Sëriñ Fàllu, ndax léppi ngëneelu Yàlla suñu borom nee na maa farat naa fi kitaabin min shay'in, fàttewu ma dara, lépp dëxañ naa ko ci alxuraan. Sëriñ Fàllu mi nga xamante ne bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa nee na lépp teqalikoo na ak ñun, léppam ci alxuraan la. Xanaa di nga ma laaj nu mu tudd?
Nu mu tudd?
Zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Suñu borom nee na saalika loolee fadlullahi ngëneelub Yàlla la, yutihi dana ko jox moom Yàlla man yashaau ku ko sopp, te Yàlla ki ko saf mooy Sëriñ Tuubaa. Inna akramakum inda Allahi, ki gën a tedd ci yéen gën a ragal Yàlla mooy gën a sunu borom. Kon yutihi man yashaau jox na ko ko sopp moom Yàlla. Yàlla ki ko sopp mooy Sëriñ Tuubaa, ndax moo gën a ragal ñëpp Yàlla.
Ce
Mu ne nag wallahu moom Yàlla zul fadlil azim mooy borom ngëneel lu màgg li. Kon xam na ni Sëriñ Fall la tudd. Fan la gënee àdduna? Xanaa di nga ma ko laaj.
fu mu gane àddina?
Wallahu yad'u ila daari salaam, alxuraan lay tontu.
Ce
Moom Yàlla wallahu la wax, moom Yàlla yad'u yabale na wala yónnee na wala tere leen wala berndee na. Ñan la berndeel? Mu ni waa ila daari salaam yi. Sëriñ Fallu Daaru Salaam la gënee àdduna. Sëriñ Tuubaa teeg fa ba am fa téeméeri taalibe ak lu teg, yëkkati yëpp may rakkam ju tedd ji maam si xanta borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
ndeysaan,
Xanaa am na quartier bu mu gënee àdduna, waaye ana am na dëkk bu mu gënee àdduna ci biir quartier bi. Mu ne allazina amanu wa amilu salihaati tuuba lahum wa xusnul maabi.
ndeysaan,
Mu ne Daaru Salaam googu ma leen di wax du Daaru Salaam gu ngeen mën a yaakaar de, gi nekk ci biir Tuuba la. Mu ne allazina amanu ñu gëm Yàlla lanu, wa amilu salihaati ñuy dénkante yiw lanu.
wér na,
Fi mu toll nii heure boo yeewoo suba baagante ñu ñente ne ah sant Sëñ Tuubaa rek, murit mbaa yaa ngi am jàmm. Wa amilu salihaat luy seen récompense, mu ne tuuba lahum wa xusnul maabi.
wallaahi.
Ban bis la? Ndax ku nekk am nga jour boo gënee àdduna. Mu ne iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillahi wa zarul bay'. Kon bisu aljuma la Sëñ Fallu gane àdduna.
Ce ndeysaan,
Te guddig alxames ga bu timis xasee ba weer rek ñi ñoo naan minuit bu jotee ñoo ngi ci beneen jour, loola ab tubaab la. Mu ne iza nudiya lis salaati min yawmil jumaa, njëkk jiite ci jumaay Sëñ Tuubaa gi xutba xutbaam gu tar googu daal ni ki ñëpp di wut moom la ñu am dey, muy borom mbaar mi ñun dong ko am. Wasalaamu aleykum, allahu akbar. Kooku Sëriñ Fallu Awa Buso xanaa doy na ci sëkk.
moom mën na sëkk moom.
Waaw, ca xoromo ga it daan wax ni yonent bi dafa ni lay ma ni cëpp. Bi Seex Ibra di gis leer gi, leer gi doonagul jëmm. Te it dañ ci jàngale ni ab taalibe lu mu baax la war na koo yéene sëriñam.
Ce
Seex Ibra bu doonoon taalibe bu bëggub cër ba mu gisee loola da koy ñaan boromam, ndax ku am maqaama yegg foofu am nga maqaamay laaj. Nee na waa àdduna buñ ma xamee woon ni ma waa àllaaxira xamee, lu nu jaamutu Yàlla yot na ko.
ce
Kookoy Jibrilu Muzammilu. Am na fukki ndey ak ñett, seen bu njaay ko mujjee jur. Isa jéy fati pendalat sukaabe damel.
ndeysaan.
Digganteem ak Sëriñ Fàllu dafa am communication bu doy waar bu ci Sëñ Fall bu ci Sëñ Tuubaa jàngale lan mooy ak cër. Seex Ibra bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa fa mu bokkoon aw askan la. Bu ñu doon wax yax wu rëy booba ñoom ñooy yax yu rëy yi, ndax ñooy dammeel yeeg teeñ yeeg buur yi. Waaye daa raamal Sëñ Bàmba ngir jëmmi Yàlla. Nee na Yàlla mi ma moom moo ni ma Bàmba la moom.
Ce
Te nee na raam gi ma raam du dama ko tricher de, Jibril laa gis mu def ko ma def ko. Nee na Jibril loo jiitu sama kanam di ko def.
ce
Waaye kooku nga defal lu toll noona, maanaam doomi soxna yëpp ak képp ku bëgg Yàlla ak képp koo xamante ni yaa ngi sàkku amuk ngërëm, war ngaa tricher lii Sëriñ Fàllu defal Cheikh Ibra Fall, waaye li Sëñ Tuubaa defal Cheikh Ibra. Am kuy gu toll ni Sëriñ Fàllu bëggu dimbali jaam ñee tax Sëñ Tuubaa ni ko demal ci sa baay Cheikh Ibra nga roy fa ak taalibe. Sëñ Fàllu rek moo xëy tarbiyu wàcc indaale ngërëm la. Mbaa xam nga loolu? Sëñ Tuubaa da ko yebal ne ko dama seeti sa baay Cheikh Ibra nga sàkku ji fa ak taalibe. Ginnaaw bi mu jaayee njureelam loolu jëndee ko ak taalibe, sëriñ bi yebal ko ci Cheikh Ibra ngir mu sàkku ju taalibe. Naaj wu tàng jër, Sëriñ Fàllu jógee Touba fekk ji Cheikh Ibra Fall makk loolu lay. Bi mu ñëwee mi ngi fekk Cheikh Ibra ngi toog ci pliant am boobu nga xam ne day wëndeelu dajanteeg fere yëpp. Daa toog tuuti rek xet Sëñ Tuubaa di ko feeñ. Cheikh Ibra la kenn xamut lu mu doon.
kenn xamul lu mu doon.
Mun daa mel ni Sëñ Bàmba teew na ci sunu biir de. Sëriñ Fàllu nag ci doomi soxna ji mu doon, Sëñ Tuubaa sama baay mooy garaat wow moom ci kongo lay yem.
Wér na.
Waaye ci buntu kër Cheikh Ibra la tàmbalee raam wuti ji Cheikh Ibra Fall. Ah, ci ji jamono ku ko def dan naan la lan moo tax ngay raamal sa doomi sa taalibe sëriñ. Waaye moom Sëñ Tuubaa du bàyyam, waaye mook Cheikh Ibra bokk.
Wér na.
Te la mu doon sàkku si it bàyyi ma ko yebal ni ko dema nga sàkku ji ko ci diw.
Ce
Xoolal Sëñ Tuubaa Fall lu doy ji ni mu toll, Sëñ Tuubaa sama baay, Sëñ Moodu Musaa képp ma mag. Googee garaat Nga raam wuti ji Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra raam wuti ji sëñ Fallu, ñu daje ci diggu ëtt wi, tàngooru dëkk ba. Cheikh Ibra saafoon teg moom, laaj ko lu waral, mun ko sëñ Bamba sama bàyyi ma yebal ngir ma sàkku ci yow taal bi. Cheikh Ibra wax ji def ko àll, mu jóg tàbbi àll bi di tudd Yàlla. Mag ñi dañuy yërëm Sëriñ Fàllu ci tàngoor wi ba ku nekk ñëw ne ko ñëwal nii ci kër gi, mun leen fii la ma bàyyi Cheikh Ibra bàyyi, fii la may fekkat. Mujj gi mag ñi ñëw futti seeni mbubb di ko keralee Sëriñ Fàllu ngir Sëriñ Tuubaa mi bàyyam, waaye moom fi mu toog jugu fa. Bi tisbaar gi weesoo jëm tàkkusaan, Cheikh Ibra di tudd Yàlla tàbbiwaat ci kër gi, daal ni ko mën ngaa yeewee ko, lañ fi doon sàkku si lépp am nga ko. Ñu ci jàngale ni cër kenn du ko foqati, cër kenn du ko wut, Yàllaa koy joxe. Mbir yi Yàllaa koy joxe. Moo tax daan wax ni fa Yàlla denc yëfam, ku du Cheikh Ibra Fall gisu ko. Moom Sëriñ Fall wax ni fa Yàlla denc yëfam, te boobu Sëriñ Tuubaa bàyyam, ku du Cheikh Ibra Fall gisu ko. Wax ja la koy firndeel nag mooy Ahmadou Ker la woon ci biirub lëndëm. Ibrahima ko nit ba génn ko. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Bamba naan ko lamp yaa ngi may feeñal, man Moussa Ka ma xam ne loolu way tur ma daal di koy siiwal. Kon Cheikh Ibra Fall tuddeewul boppam Lamp Fall. Googu communication nag ku mu dox sa diggante ak moom doy na sëkk ku ci nekk ci ñun xam kan mooy Sëriñ Fallu. Daan wax it ñaari kër kuy duñu bokk mbalka, ndax yonent bi dafa ni lay rek ma ni cëpp man Fallu. Ah, daan wax sëñ Tuubaa it maa la gën Mbàkke, maa la gën bàyyi, yaay sama baay te sa baay yaa ko gën. Sëñ Tuubaa yi cappacool yi ci moom la lépp yam.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be